Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Chaque semaine ba soobu yowmul xamis, diggante tàkkusaan ba jëm timis, fans yépp di la xaar takku show ngir bëgg lay gis, rawatina waa fans club Walfadjri ak def gis. Saa boo absenté rek ñépp di la miis. Bépp actualité fekk dafa goo say analyse, lépp dafay dal di lëndëm crise, xel yépp dal di nekk en crise. Ñii di la teewlu ngir doogo am gis-gis, ñii di la teewlu ngir dolli challenge gis, ñee bëgg nga wax ba drapé mbaa nga tarxiis, waaye bu leen ko masa may benn bis. Te deux poids deux mesures moo doonoon sunu justice. Coy waa système bi, quelle injustice! Li ko dale woon waa magistrat, waa presse ba waa police, ñu ci bëri jaayoon nañ seeni ngor ngir xaalis, ba mujj doonoon sax ay complice. Peuple bi ñoo mujj doonoon ay nagu sacrifice. Xam nga ne loolu doy na naqar ak tiis, ba mel ni ku ñàkk say doomi métis. Ñi jàng ba yor seen diplôme, moo xam doctorat wala maîtrise, plateau yi sax dañ la koy jéem a siis, te ñoom bu ñu fa toogee dina raconter ay bêtises. Ku jàng ku jàngut, seeti leen ko jumaa mbaa église. Ma ne ñii danoo fiir am danoo yor jikko iblis. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, say analyse tellement dafa riche, amul daray perte, lépp di bénéfice. Boo doon courant, mën a yow yaay sunu prise, bu dee xam-xam yaay sunu entreprise. Ku la bañ ci biti mbaa ñu ne ko kiis, may leen ko jàmm, give him the peace. Ngella na leen ko jàkk, waaye bu ko kenn piis.